Yëpp dañuy jàngale ni ñuy raxasoo. Léegi nag soo bëggee raxasu, da ngay jënd madaar wala faliko wala saabu bu mu nekk, nga jël madaar bi nga def ko sa loxo. Voilà, exemple, madaar bi ngay jël nga def ci tuuti mu nekk sa loxo. Soo defee madaar bi sa loxo, après nga dem nga ubbi sa robinet. Léegi nag soo ubbee sa robinet, hop là, ndox amul. Lii nag moo jar a laaj ñu amul ndox.
Kii bi choléra virus réew tubaab bi la dugg, rey nday ñëpp.
Waaye loolu ci jar reetaan yow.
Non, feebar bi moo ma neex quoi. Dana day rey. Sénégal la war a dugg nag, rey nday saytaane yëpp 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 yëpp.
Subhanallah, ki yàlla teere.
Oh, coronavirus.
Coronavirus bi léegi yow loo ci wax yow?
Boobu nag nii.
Moo dal nii.
Oh.
Aminta ñaanal sa bopp jàmm.
Bella kay yóbbu.
Bàyyil Bella, bàyyil sama jabar.
Bella kay yóbbu ma.
Actuellement, actualité bi Sénégal mooy coronavirus, mais d'abord dañu bëgg xam lan mooy indi coronavirus Sénégal.
Benn tubaab bi moo wàcc aéroport, naka la wàcc rek di sëqët sëqët yu metti yoo xam.
Seet nga yàlla ci li ngay wax. Ah, moom lu koy faj sax coronavirus?
Coronavirus dama daa moo koy faj, sibiru la.
Ah, yàpp bi wala bulet wala jën?
Dama daa moo koy faj bu weex xat ak limon, lu leer laa la wax.
Ñoo ko déggandoo kon baax. Suñu coronavirus bi moom ban façon signe la? Léegi Thier, soit sérieux, mun nañ xam nu muy manifesté woo. Bu ko defee ñu dem xooli single El Prési bi nga xam ne moom la def pour feebar bi.
Boo bañee corona, del naan ndox bu bari.
Xam naa géeju ndox sax du ma doy.
Wutal ay masque yu bari.
Ñu tàmbali ci solo masque mi.
Del TikTok lu bari, TikTok.
Kon ñu découvrir kan mooy nouveau TikToker de cette semaine.
Nga décédé, ma taxaw buntu àjjana, ngay war a daw di ñëw di dugg si, ma tëj nday buntu bi.
Mass Pablo, seet nga yàlla ci li nga.
Feebar bi ñu naan corona mook doomu ndeyam yooyu Ebola ak ay choléra, ñooñu feebar yu neex yooyu jeexee. Ah, ñooñu damaa jàpp ni suñu mbokk taalibe lañu. Li tax ma ne suñu mbokk taalibe lañ mooy amul feebar buy wàcc Sénégal te neewuñu ma nga Touba. Kon dañuy siyaare ji, ndax Sénégal ba mu wàccee Sénégal, Ndakaaru la nekk. Ndakaaru Wally Seck mu ngi fay dajale mbooloo mu dul jeex, dëgg ay soirée muy toj, contaminé wul benn faramaaren. Kon coronavirus yow doo kooba. Laayeen yaa ngi foofu tout près, jaaroo fa, kon yow doo laayeen. Poroxaan nga dem, ba nga dem Poroxaan romb nga Kaolack, ñaseen yaa nga fa contaminé woon, kon yow coronavirus doo ñaseen. Ba nga fa jógee nee nañ Ndakaaru nga dellu Géejawaay, loo fa doon def? Sa sac nga doon jël. Ba nga jëlee sa sac, ñu ne la xanaa da ngay dellu Siin, nga ne dellu ma Siin, événement murit laay wër, te événement murit yi Kazu Rajab bi mi nga fa. Mais booy dem Thiès, booy dem Touba, donc di nga romb Thiès, Canaba Canaba yaa ngi fa, waa Kunta Kunta yaa ngi fa, contaminé wu leen, kon doo Canaba Canaba, doo Kunta Kunta. Tiwaawoon tout près, jaaroo fa, kon doo Tijaan. Kon xanaa ilaa Touba bi nga jël dem Touba di topp di fa xaar murit yi. Kon léegi yow coronavirus da ngay rayaate, te murit rek ñoo la tax a jóg. Léegi ñun moom jekk nañ. Waaw, ndegam murit fu mu faatoo ci àdduna dee ñaan yàlla ñu andi ko Touba. Léegi boo ñu faatee Touba, da ngay gën a yombal liggéey bi rek, kenn du ci luwente ay oto yooyu yëpp. Sëñ Fallou Mbacke nag moo woote, borom na am mu am, borom du am du am. Sëñ Fallou Mbacke moo mais murit bu jeexle bu ñaanee barke juróom-ñaari barke Sëriñ Fallou, aajom fajo. Sëñ Fallou, murit fu mu faatoo boo mënta ñëw Touba, moo lay lonk andi la Touba. Kookoo woote. Kooku nag bu coronavirus bi tee nga tax ñëw bañ a ñëw Touba, boo faatoo na nga am ngor gu toll ni bañ a ñëw Touba, na nga ànd ak coronavirus dem Siin. Murit da ngay am fulla te gëm sëb sëriñ. Sëriñ Fallou Mbacke bàyyam li mu daj ci ñun, coronavirus daju ko ci ñun. Bàyyam 7 ans 7 mois lañ ko exilé, moom rek dong àndul ak benn dongo. Coronavirus bi mi ngi Touba lañ wax, bu ñëwee bu siyaaree borom Sëriñ Fall danaan ko koro, mu ne ko naa, mu ne ko ana loo fiy def, mu ne ko dama doon siyaare, mu ne ko coronel mot. Yéen ñi doon wax ci seen gémmiñ ne muut, jàmm ne ñooy. Murit yi màggal si leen, Sëñ Fallou woote Kazu Rajab bisub juddoom, màggal si leen.
Corona ship sa chinois ya, corona ship. Ñun musuñoo lekk kaña, musuñoo lekk yi xaj, musuñoo lekk ay jaan, musuñoo lekk waawaay mbóot, musuñoo lekk si ndax kon demal fanu koy lekkee. Corona ship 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 woowaay ship.
Baa ngi nii, bu yeboo nag na ngeen dem boyal seen fourneau ba mu boy, sotti ko seen siwo, guux ci ñetti guux, sangu ci, yàlla musal leen ci coronavirus bi. Ah, ñun de def nañ ko.
Yow raxasoo nga ak saabu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, képp ku ma yëg ne maam sukkati nga ci ceeb bii te maanaam raxasoo la ak sa loxo yeeg saabu ndax coronavirus bii, wala maanaam ngay jàpp te raxasoo woo rek saabu, Kooku déclaré nga ma guerre. Du déggee li ma wax bu baax. Coronavirus bi daa bari léegi ci réew mi. Baax na. Te ngeen añ ndànk. Képp ku fi añ ak doole danaa ko lijjanti. Te ngeen moytu coronavirus.
Mais yow, kilifa diine ak kilifa aada yi, gars yi ñu ngi kii de, ñu ngi annulé lépp de. Gars yi ñi ñu ngi tëj école yi, ñi ñu ngi annulé kii ziar yi ak màggal ak appel yi. Mais Iyane Thiam moom mi yor wàllu kii bi, wàllu kii bi, weeru koor gi, bàyyi moom ba léegi waxul dara si affaire yi de. Koor gi moom ba léegi waxul si dara quoi. Wala yow, wala déggoo benn information moom, wala moom du wax moom, wala moom yëgul annulation bi si dëkk.